Koy xàll mu jëm ci jumaa ji. Wax naa la sànq ne liggéey bi mu ci jëkk a liggéey mooy atum 1969, muy miir bi nga xamante ne mooy miiru jumaa ji. Te ca waxtaan wa dafa wax ne naalu sëñ Fall la wu mu naaloo ma di ko àggali. Bi loolu jàllee it, gis nañu jàppukaay yi nga xamante ne moom la jumaa ji war a ittewoo, moo ko doon taxawu. Bi loolu jàllee, décoration bi nga xam ne moo nekk ci biir moo ko defar. Naka noonu itam ba ci sax urus bi nga xamante ni mooy or bi nekk ci barabu sëñ mag bi, loolu ci taxawaayam la. Waaye loolu lépp nag boole ceeg nag liggéeyam yi gën a ràññeeku ci jumaa ji, mën sa cee lim yokkub jumaa ji mu amoon ci atum 1987, bisub àllarba 18 ci weeru mars, 18 mars 1987, dëppoog juróom-ñaari fan ci weeru rajab atum 1407 ci ati gàddaay gi. Bisu àllarba boobu mu yokk jumaa ji, yokk boo xam ne nag day wone rek li nga wax sànq ne fu jamono toll ñu toll fa ak moom. Ndax màggal gi ko jiitu doonoon màggal 1986, dafa wax ci waxtaan wi bi murid dajee ne fii ci Touba naala naa fi Serigne Touba liggéey boo xam ne mi ngi jëm ci jumaa ji ak lu ko wër. Liggéey bi nag biñ ko xoolee daanaka milliard la. Li ma am lépp dinaa ko ci def, digal naa ko yaakaar Sëñ Touba loo am nga def ko ci. Loolu bi ñu ko defee ci weeru octobre la, muy weeru safar. Ñu dem ba weeru rajab war a dëppoo mars ci la woote. Tegu xeer wi keroog wax ne liggéey bi ñu ko xaymaa 1000 million la ak 500 million. Fii may wax ak yéen 1000 million daje na fi. Am na benn taalib bu mu wax dina ko mottale, kon ngeen yëg ne 1000 million ak 500 yi ñu leen waxoon daje na.
Muy 1 milliard 500.
Muy 1 milliard 500 millions. Serigne Touba mësta santaane lu jëm ëllëg. Lu mu bëgg suñu borom daf ko koy defal. Kon loolu di lu am solo. Liggéey boobu nag bokk na ci li nga xamante ni moo ci gën a ràññeeku, muy yokk guñ yokk jumaa ji ci fi nga xamante ne mooy wetu sow bi, wetu gànnaar ak Saalum. Limu nit ñi nga xamante ne ñoo ci dollikuwaat bi ñu ko yokkee toll na ci 1000 nit ak 200. Liggéey boobu itam lu bokkal ak yokk bi, am na ay ventilateur, am na ay rajo, am na ay xubba yoo xam ne day feeñ ci biti, ci biir, waaye du feeñ ci biti. Liggéey boobu 1987 la. Bi ñu nee ba 1988 ca màggal ga, Yàlla suñu borom dogal màggal googu dajeeg bis boo xam ne bisu àjjuma la. Sëñ Abdoulaye wax ne bisu màggalkat boo xam ne dafa dajeeg àjjuma taxul mu yombuñu. Moo tax ma bëggoon liggéeyu yokk boobu ñu julli ko. Nga xamante ne kon liggéey boobu bi ñu koy julli fekk na liggéey bi mi ngi koy àggale. Ci biir loolu nag ñu tegaat ci at mu wootewaat beneen liggéey boo xam ne liggéey la bu toll ci milliard. Dolli ko waat ci milliard ak 500 millions yi mu indi woon. Lépp jëmaat ci jumaa ji. Liggéey boobu moo waroon jëm ci yeesal barabu sëñ mag bi. Ak itam fi ilimaan ji jullee ak daara kaami ak escalier ba ci suuf. Liggéey boobu moo waroon def ay kaaw yoo xam ne su ndox mi wal du dugg ci jumaa ji, du génn. Liggéey boobu itam moo war groupe électrogène boo xam ne automatique lay doon, nga xam ne saa bu courant coupé bu ñu nodd ci jumaa ji du dog. Kon liggéey yooyu Cheikh Abdoulaye def na ko fi. Taalibe yi itam wuy si ko. Wuy si boo xam ne bu yéeme la. Ndax boobu bokk na ci yi nga xam ne amoon na ci yitte, wax ne damaa bëgg jëmmi jumaa ji ñu def ko ne jëmmi nit. Sang ko ba mu set wecc, sololaat ko mbubb moo xam ne ku ko gis dana xam ne yelloo na ak moom. Liggéey boobu bi suñu borom dogalee atum 1989 mu wuy suñu borom, liggéey yi Cheikh Saliou njëkk a def ci jumaa ji mooy mottali liggéey yooyee nga xamante ni Cheikh Abdoul Ahad Mbacké naaloon na ko. Waaye yaakaar naa ne tey yéenam jooju tey Cheikh Modou Mountakha jëmmal na ko. Ndax ku gis maquette bi xam ne jumaa ji lam ca waxoon dañ koo solal mbubb mu yees tàq, sang ko ba mu set wecc ba mu doon loo xam ne ci la lancé it défi boo xam ne fa mu wax ne fa la bëgg mu jëm. Ne damaa bëgg ñu xam ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam day nee mu mel, gannaawam lañ ko melal. Ma bëgg nag ñun ñi nga xam ne dañoo yaakaar Sëñ Tuubaa, ku dem foofu xam ne foofu Rasulullah fa nekk de, waaye ku ñëw fii xam ne Xaadimu Rasuul moo fi tëdd. Loolu nag moo indi liggéeyu yeesal li nga xamante ni yëpp amaat na ci ginnaaw gi. Kon nga gis ne diggante 1968 bi mu wutoo Cheikh Mamadou Fadal ba keroog Bi wuyu suñu borom ci atum 1989, néewaana loo xamante ni dina toog ab diir te dema ko ci jumaa ji. Muy yeesalaat ko, soppi ko, pentiraat ko, yokk li nga xam ne mooy décoration yi. Ba keroog bi nga xamante ni yokk na ko ci yokk bu njëkk ci lu tolloog 1200 mën cee dolli ko waat. Ñu xayma ko ci 1500 million, muy 1 milliard 500 millions. Ci contexte boo xamante ni itam dégg nga sëñ Cheikh Bassirou Mbacké Ibnu sëñ Abdou Khadre di ko wax. Mu dajee jamono yoo xam ne day fàttal rek la amoon ci crise bi 1932. Day fàttal crise bi amoon ci guerre bi. Mooy li ñuy wax ajustement structurel, nga xam ne boobu réew Afrique yu bari tàmbal nañu am ay jafe-jafe seen diggante Banque mondiale ak FMI yi leen di lebal xaalis. Digal leen ñu war a wàññi liggéey yi, wàññi yenn employé yi, privatiser yenn sociétés yi. Mu doon kon ci contexte crise bu doy waar ci la Cheikh Abdou Lahad liggéey liggéey bu am solo boobu. Kon muy wane rek ne Sëñ Tuubaa moom ñi ko fi nekkal xam nañ lan mooy àqam, xam nañu itam lan mooy taxawaayu jumaa ji. Ba saa su ne bu ñu ñëwee di ko liggéey liggéey boo xamante ne bu ràññeeku lay doon.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Mamadou Lamine ci jàngat bu am solo boobu ak leeral yi ci liggéey bu rëy bi nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, yàlla na ko Yàlla fayal, nekkoon troisième xalif général des Mourides, jot na ko liggéey moom it ci barabu sell bi nga xamante ni muy jumaay Tuubaa ju mag bi nga xam ne moom la ñu fas yéene wéyal liggéey boobu rek. Sëriñ Koso, mu mel ni ba léegi ni ko Baye Lamine leeralee, xalif yi nga xam ne ñoom ñoo fi jot a jaar, kenn ku ci nekk boo ñëwee sa yitte ba njëkk moom mooy naka ngay def ba li nga xam ne moom mooy ka nga wuutu fa mu teg li mën ko yëkkati ca kaw.
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou. Baye Lamine dafa indi lu am solo loo xam ne Baye Mansour sax indaale woon na ko ci njëlbeen gi. Donte moom aaya bi la indi, waaye sëñ Abdou Lahad dana ko firi firi goo xam ne firi gu am solo la ba mu jigéenu ban mënoo xam li muy wax. Da ngay gis ne naka jekk njabootu Serigne Touba gi ku fi mas a ñëw, soo ñëwoo liggéey bi rek yem ci, da ngay indi aaya boo xamante ni dafay wane ne ab jullit ngir mu doon ab jullit faaw mu nangu ñaar, mooy joxe alalam ak joxe bakkanam. Mooy li Baye Mansour fàtte léegi ci inna Allaaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. Sëñ Abdou Lahad ci discours boobu da cee fàttali ni maanaam dem na ba waxal boppam ni moom xam na ne mbayum renam nanguwut, waaye mu wane ni ndekete mbay mu nangu xol bu nangu moo ko gën. Kon naka jekk ñoom nii ko sëñ Muntaxa defee, naka jekk ñi fi toogal sëñ Tuubaa ñëpp noonu lañ ko mën sa defee. Mooy bu ñu wootee liggéey bi dañ cay teg ab soññee boo xamante ni dana tax taalibe yi gën a xam ni loolee nga xam ni sunu borom may na ko sëñ Tuubaa ba noppi, nga xam ni naka jekk moom sëñ Tuubaa sunu borom da koy may ba pare ni ko ñaanal. Xam na ni ñaan googe ñun dañ cee war a dugg ci wax fir liman bano bina ahar rafi, wax fir liman amarahum bi jamii ak yi ni demee. Te it muy tabax moo xam ne ba àdduna tukki du màbb, banaa liyal baaxi bi naa an baaxiyaat bi xëyri hat min lil jinaani raaxiyaat. Muy lu am solo loo xam ni waxtu wu nekk dañ ko war a bàyyi xel. Te sëñ Lamine rappelé na ko léegi, te kenn ku ne ci ñun war koo bàyyi xel, bàyyi xel gu toll ni maanaam saa suñu wootee liggéey bi sëñ Tuubaa nga jàpp ne tey rek nga ci war a jariñu, mooy la nga am lépp nga joxe ko. Ndax ñoom kenn ku ci nekk, kenn ku xam nga kii def maanaam di natt boppam bay wax ni xam na ni kon moom mbayam nanguwut, waaye wóor na ko ni kon lim am lépp da koy def ci liggéey bi sëñ Tuubaa bi. Kooko soññee na ci anfusihim wa amwaalihim. Sëñ Abdou Lahad nag lam ca teg dafa wax ni lanu wutaleeg saxaaba yi, ñoom dañ leen a laaj alal ñu joxe ko, ñu tuurit seen deret. Ñun nag sunu jaayante jëm sunu giirug dund. Daan nit nag lu mu jaay te yaakaar a jot te njëgg loolu moomatu ko, moomatu nu suñu bakkan, moomatu nu suñu alal, kon lépp nañ ko jox sëñ Tuubaa. Loolu di lu am solo loo xam ne waxtu wu ne dañ koy war di fàttaliku, war di ko fàttalente suñu biir ngir liggéey sëñ Tuubaa bu ñëw rek day daal di mën a yomb ci ñun, sëñ Fallou.
Jërëjëf Serigne Kosso Seye ci jàngat bu am solo bi nga xam ne def nga ko mu jëm ci liggéey bi nga xamante ni Serigne Abdou Lahad Mbacké amal na ko fii ci mu nekk liggéey bu rëy boo xamante ni ñu ko fàttalee sànq rek, saa su nekk xalif yi nga xam ne ñoom ñoo fi jot a jaar, kenn ku ci nekk def nga ci lu rëy loo xamante ni taarix bind na ko. Waaye mbokki téléspectateurs yi, ñu fàttalee rek ne ñu ngi ci jotaay bi nga xamante ni ci la ñuy teg xeeru njëkk li nga xam ne moom moo di liggéey bu rëy bi nga xam ne moom lañ fas yéene ànd ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké di xalif général des mourides, mu jëm ci yeesalaat jumaay Tuubaa ju mag ji.
Ñu ngi ci jotaay bi Serigne Madické Niang, nekk ancien ministre, nekk taalibe Serigne Touba. Monsieur le ministre, tey nga teew ci bés boo xam ne c'est une date historique boo xam ne yoonu murit da ciy des, ndax 1932 bi ñuy teg xeeru njëkk jumaa ji ca Cheikh Mamadou Moustapha, am na ñu bëree bëri amuloon chance mun ko teewee, waaye tey ci 2026, ci le 19 mars bi, Cheikh Mouhamadul Mountakha ñu am tawféexu fekk jotaay bi nga xamante ni ci la ñuy teg xeeru njëkk liggéey yeesalu jumaa ji. Ban jàngat ngay def ci taxawaayu sëriñ bi?
Waaw, li may jëkk def rek mooy sant borom bi, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikhul Khadim lim nu may, waaye sant Cheikh Muntaxa. Cheikh Muntaxa mooy ki nu dimbali, ndax kat tey am nañu chance def la nga xam ni mag ñi ñoom ñoo ko defoon si wattu Cheikh Mouhamadou Moustapha, si wattu Cheikh Mouhamadou Fadel, si wattu sëñ Abdou Lahad ak si wattu njabootu sëñ Touba yépp. Mooy dugal sunu loxo si liggéeyu jumaa ji. Su nu ko Yàlla defalee, danoo sant bu baax a baax. Jumaa ji bi mu paree dafa taaru ba àddina bi yëpp di ko wax. Am na benn kilifa boo xam ni su ma juumul imaamu Màkka la, bi mu ñëwee fii si jumaa ji, bi mu génnee lu mu wax mooy: fii de Yàlla mi ngi fi, ndax ku seet jumaa ji ni mu mel, alal yi si dugg, seet waa dëkk bi, seet dëkk bi ni mu tëddee, nga xam ne ñii li nu am te mu gën ëpp solo seen àddina jox nañ ko sunu boroom. Sëñ Muntaxa nag loolu lay wut si liggéey bi, na jumaa ja meloon si jamono ji nga xam ni le 7 juin 1963 nu koy inauguré, bëgg na tey lépp beesaat, lépp gën dëgër, lépp gën taaru, ndax yëfu sëñ Touba dafa nekk loo xam ni day gën jëm kanam. Moo tax lu jumaa jooju rafet rafet, tey bëgg nañu jumaa ju ko gën rafet, jumaa joo xam ne day am xar kanamam dafay feeñal jumaa Médine. Te loolu kat lu man nekk la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk Médine, Cheikhul Khadim nekk fii Touba, te jumaa Cheikhul Khadim di nuru jumaa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu kat loolu rekk man nekk. Loolu la nu sëñ Muntaxa bëggal. Moo tax ñun ñépp wax nañu, waxuma sunu jullee, waaye wax nañu waxtu noo sunu xel dem na ci Cheikh Muntaxa, ñu ñaanal ko liggéey bi mu songu tey, mu àggale ko ak jàmm ba ñëw jullee ko na Cheikh Mouhamad defoon. Loolu nag buñ si xeeb benn ñaan, te jar na nu sukk ci kanamu Cheikhul Khadim, daagaan ko ni Cheikh Muntaxa mu àggale jumaa ji ba sumb yeneen i liggéey. Cheikh Muntaxa dafa doon ndamu lislaam bi, wane na ko tey, wane na ko démb. Li mu doxale dundam yépp tey feeñ na, ndax tey si moom ñépp nangul nañu sëñ Touba si Cheikh Muntaxa Mbàkke. Kon nag liggéey bi alhamdulilah am nañ si yaakaar bu mat sëkk.
Macha Allah. Monsieur le ministre, mu mel ni sëriñ bi lépp loo xam ne mu ngi koy nos rek, dana xool ñoo xamante ni seen xam-xam màcc na ci wàll wa, mu ànd ak ñoom liggéey bu ni mel. Dafa mel ni tamit loolee doxalee na ko tamit ci liggéey bi nga xam ne moom la sóobu.
Waaw, sëñ bi bi mu wooloo commission bi, bi mu koy samp, moom moo waxal boppam, xam naa bu baax li may def. Alhamdulilah bi mu si boolee, te liggéey bi aw na yoon boo xam ne am na jamono yoo xam ni yàkkamti nañ ko bu baax a baax. Ci soññee, waaye li nu bëggoon mooy lépp jaar yoon. Moo doon ñu jëkk xam jumaa jiin fi fekk si wàllu dëgër ak si wàllu composante d'un bâtiment, nga xool jumaa ji nan la bindoo. Tey sëñ Muntaxa def na loo xam ni ëllëg Ku soxla laal bant si jumaa ji, daa am les documents techniques yi lay permettre nga def ko. Jógewuñu foofu, études yi pare, nu jël architecte yi nga xam ne ñoo gën a rëy si àddina bi, ñoo gën kawe. Architecte yooyu ñoo def yokku Màkka, ñoo def yokku jumaa Médine. Kon loolu yëpp nu mooy sunu liggéey. Bu nu paree, ñu lancé appel d'offre, tànn ki nga xam ni moom la ñu gën wóolu ni mën na def liggéey bi, ñu def ak moom liggéey bi.
Ndax mën nañ xam tamit commission boobu nga xam ne moom lañ sëriñ bi teg, ña nga xam ne.
Sëriñ bi dafa, sëñ Bass mi nga xam ni moom la ñu booleel, muy suñu kilifa, mi ngi seet benn jamono joo xam ni daf noo dajale ñu ñëpp, présenté nu moom boppam, ku nekk mu présenté la murid yi ba pare wax liggéey bi nu def. Ku nekk mën si dugal sa kàddu. Moo tax xam naa bu ñu tudd ay tur.
Dëgg la.
Waaw, jéggal ma rek.
Donc, monsieur le ministre, un petit rappel en français par rapport à l'analyse que vous faites de ce grand jour qui est historique, ce grand jour qui marque la pose de la première pierre des travaux de rénovation de la grande mosquée de Touba par Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Rendre grâce à Allah. Je suis si heureux que je ne saurais décrire les sentiments qui m'animent. C'est un jour historique et qu'Allah nous permette de pouvoir y participer est une grâce immense. Et rendre un vibrant hommage à un homme vaillant, un homme qui a dédié toute sa vie à Cheikh Khadim, Cheikh Mountakha. C'est lui qui nous permet aujourd'hui de pouvoir apporter notre petite pierre à la réalisation des travaux de rénovation de la mosquée de Touba. Je disais tout à l'heure en wolof que cette mosquée, le 7 juin 1963 à l'inauguration, était si belle que tout le monde disait qu'on ne pouvait pas trouver un édifice qui lui ressemble. Les choses ont continué. Serigne Abdou Lahad est venu faire l'extension de la mosquée. Les gens ont encore salué en disant qu'on ne saurait trouver en Afrique ou même dans les pays arabes un édifice aussi important. Pour illustrer mes propos, je vais faire intervenir une déclaration de l'imam de la mosquée de la Mecque. Quand il est venu ici, il a eu à prier et à visiter la mosquée. Quand il est sorti, il a dit: personne ne douterait de la présence d'Allah dans cette belle ville. Parce que dans cette belle ville, parce que ces personnes ont donné le meilleur d'elles-mêmes à la réalisation de cette mosquée qui, de loin, de par sa richesse, dépasse les réalisations en termes d'infrastructures dans cette ville. Serigne Mountakha nous offre d'avoir une mosquée beaucoup plus moderne, une mosquée beaucoup plus sûre, mais une mosquée qui ressemble beaucoup plus à celle du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. C'est pourquoi nous avons recruté les architectes qui ont réalisé l'extension de la Mecque, mais l'extension aussi de la mosquée de Médine. Je dis, rien ne peut aujourd'hui écarter l'idée que nous vivons, c'est-à-dire d'avoir une mosquée qui ressemble à celle de Médine. Parce que Cheikhoul Khadim, toute sa vie, il l'a dédiée au prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. C'est tout à fait normal qu'il y ait cette belle mosquée de Médine, mais aussi cette belle mosquée de Touba qui lui ressemble énormément. Parce que Serigne Touba est quelqu'un qui a toujours marché sur les traces du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam.
Merci beaucoup, monsieur le ministre, ci intervention bu am solo bi.
Ñuy fàttali rek ne ci liggéey bi, ci commission bi nga xam ne sëriñ bi teg na ko ci nga bokk ngir fas yéene ànd ak moom liggéey bi. Ñu ñaan Yàlla suñu borom ñu fekkee ko jàmm ba mu àgg ak jàmm, ñu àndaate ko sëriñ bi ba ca keroog ci inauguration bi.
Waaw, bala may terminer rek, maa ngi leen di sargal bu baax, liggéey bu rafet ngeen def. Te liggéey bi, wax dëgg Yàlla, yéen jàpp leen ni si jaasi yoonu murid ngeen bokk. Maa ngi ndokkeel bu baax sëñ Yuusu, di ñaanal bu baax sëñ Aatu, te di wax ban doon samp daayira sa université, xalaatu nu woon lu mel nii. Xel mu rafet ak xel mu kawe mu sëñ Aatu moo tax tey lii am. Hizbut Tarqiyyah agsi fi mu agsi. Maa ngi ndokkeel ñi ma fi fekk, di sëñ Mansour Seck, di sëñ Lamine Diouf, di ñoo xam ni samay xarit lañu. Dama leen sopp ngir sëriñ bi. Maa fexe ba xamal leen sama bopp, ndax man sëñ bi laay wut.
Dëgg la.
Te ku ma gis ni sëñ bi mi ngi si yow, damay bëgg xamanteeg yow, jël samp kóllëre sama digganteeg yow.
Macha Allah.
Kon nag jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Te nag ñëpp di ñaanal Cheikh Mountakha.
Amiin.
Mu àggale liggéey bi jàmm.
Allahumma amiin, amiin, amiin.
Daraja Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, si barke Cheikhuna Ahmadul Khadim.
Jërëjëf, monsieur le ministre Madické Niang, kàddu yi am na solo, rafet na lool, mu jëm rek ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di xalif général des Mourides daal di woote. Kon mbokki téléspectateurs yi, ñu fàttali rek ne ñu ngi en direct fii ci Touba Mbacké, ci sowu jumaay Touba ju mag ji, tey di le 19 mars 2026, muy liggéey bi nga xam ne moo jëm ci teqeeru njëkk yeesal jumaay Touba ju mag ji. Ñu fas yéene ci ànd ak Cheikh Mouhamadou Mountakha di xalif général des Mourides. Kon mbokk yi, ñu remettre antenne bi waa régie, incha Allahu rabbi daañu ñëwaat ci yeneen aspect yi nga xam ne moo jëm ci inauguration bi.
Jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi, ñu dellusiwaat rek ci plateau bi nga xam ne moom la ñu ànd ak yéen fii ci Touba Mbacké en direct ci grande mosquée bi, ci bis bi nga xam ne bis bu am solo la, muy tegu xeer wu njëkk ni ñu koy fàttalee saa su nekk. Liggéey bi nga xam ne moo jëm ci yeesalaat jumaay Touba jumaa ji nga xam ne projet bu mag la buñ fas yéene ànd ak xalifa général des mourides di Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké. Mbokk yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo di kilifa yi, ñu ngi tàmbalee ñëw bu baax a baax fii nga xam ne fi la ñuy amalee tegu xeer wi ci bâche bi, waaye yeneen bâche yi nga xam ne aménagé nañ ko ngir permettre mboolem taalibe yi nga xam ne ñu ngi ñëw, kenn ku ci nekk mën a dund li nga xam ne moom moo di événement bi. Ba tax na fi mu toll nii soowu jumaa ji fees na dell, ndax kenn bugg koo wuute, mu nekk bis bu historique. Ñu am ci jotaay bi kenn ci kilifa yi nga xamante ni bokk na ci ñi Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké tànn, muy commission boo xam ne moom la mettre en place ngir ñu taxawu li nga xam ne moom moo di liggéey bu rëy bi, muy ay boromi xam-xam, muy Pape Fall Ami Boutique, mu nekk koo xamante ni kenn dootu ko présenté. Sëñ Pape, mu mel ni bokk nga ci kilifa yi nga xam ne sëriñ bi tànn nañ la ngir nga bokk ci liggéey bu mag bi nga xam ne moo jëm ci yeesal jumaay Tuubaa ju mag ji. Ban jàngat ngay def ci liggéey bi ak naka ngeen ko fas yéene ànd ak sëriñ bi?
Ñu amul cant gu wér a wér, cant goo xam ne nag ñu ngi ci.